Jërë ngeen jëf mbokk yi, am nañu mbégte ak contentement ànd ak yéen seen émission bu mag bi di seen xalaat solution TV. Ñu leen di ndokkeel baax, di ndokkeel baax Modou Diouf mi nekk ci xarale gi ak Abdoulaye Diallo, Serigne Fallou Goumbala ak Abdou Top. Di ndokkeel ñi amee initiative bi di Alaaji Sa Ndiogou Mbeng ak Sonhibou Diop, waaye di gërëm sama invité yi nga xamante ni ñoom laa àndal tey jii, ñuy ay ndaw ñoo xamante ni ñu ngi ci banlieue bi, waaye ci wàllum politique ñu ci yëngu, waaye nag ci wàllum ni réew mi doxee ñu ci yëngu. Lu ci baree bare incha allahu rabbi dinañ ci waxtaan waxtaan wu yaatoo yaatu ñoom bu ñu présenté ba noppi. Waaye daal en tout cas ñi nekk ci commentaire yi, ñi dugal kër yi, ñiy bind, yéen ñëpp amuñu seen fay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku baax ki, maa ngi lay nuyu. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, man la Moustapha Sall.
Moustapha Sall.
Waaw, Pastef Pikine Nord.
Pastef Pikine Nord.
Bokk ci jeune Pastef Pikine Nord yi.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal, di la nuyu, di la ziar, di wax ne invitation bi moom rafetlu nañ ko bu baax a baax, am na solo bu baax. Waaw, ndaxte ñun moom dañ la yàgg a topp rek. Waaw, dañ la yàgg a topp. Di nuyu sama xarit bi nga xam ne Mor Dieng. Moom tamit wax dëgg Yàlla yàgg na ci combat bi trop. Te fu mu jëm fu ne rek mooy loolu, moom moo ma bëggal boppam. Vraiment mën naa ne ku baax. Waaw, ku am kóllëre te ak ku am yëg-yëg tamit. Waaw, tam loolu moom man moom loolu laay war si nit quoi. Kon maa ngi lay nuyu di la siyaar yow tamit bu baax, di la ñaanal jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi. Sëñ Mor.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar Seydina Assane. Ñu ngi lay ziar bu wér a wér. Waaw Assane, ñun lii bett ñu, bett nañu, ndax ñun ay sénégalais lañ te Yàlla defal nañu am nañ vision, teel nañoo am vision ci dëkk bi ba tax ñu bàyyi yenn yi. Ñun nag fii ñu ñëw nii c'est mérite quoi, ndax Sidi Lamine saa bu masaana woote da ñuy gis ñu taxaw fii nii ci kanam rajo bi wala télé bi. Sidi Lamine yar ñu nag ci dëgg ak ci wax wax loo xam ne ci lu wér la ak wax ju rafet. Waaw, ñi ngi sant Yàlla nag, di sant sénégalais yëpp, di gërëm waa télé bi bu baax a baax a baax, di leen encourager, wan ni leen population Sénégal nekkuñu population boo xam ne si da ngay ñëw rek ni leen lii ngeen gëm, lii ngeen di def, déedéet. Ñun télé bi la ñuy topp, mul Walfadjri la ñuy topp. Waaw, képp ku bëgg Walfadjri ñu ànd ak yow, képp ku ko bëggul nag ñun ñu xam ne ñu def ak yow. Waaw, ginnaaw nag ba ñu nuyoo waa Sénégal ba pare, ñu ngi sant ku si mel ne Cheikh Bara Diagne. Cheikh Bara Ndiaye, ndax kooku sama mbokk la. Dama daan taseeg moom manifestation, toog taxaw si wetam nii di waxtaan ak moom. Xëy na nag xaw na ma ràññee, xaw ma ràññee, mais ñoo bokk benn maam. Waaw, ndax sama yaay laa waxtaan mu expliqué ma lu bëri, ma xam ne man ak moom ñoo bokk benn maam. Waaw, li am solo nag, ñu ngi rafetlu taxawaay bi, di rafetlu lépp. Te di ñaan Yàlla dugg si émission bi, wax si wax ju rafet. Sénégal yëpp déglu ñu. Xam ne ñun jeunes yi lañ fi nekkal. Ndax mouvement jeune de patriote de Pikine. Waaw, Sénégal yëpp ko bokk.
Am na solo. Moustapha, def nga kaso?
Man waaw, def naa kaso quoi.
Si affaire Pastef yi wala?
Waaw, affaire Pastef yi waaw.
Nan la demee woon?
Mois de mars mooy kii Sonko bi le 8 kii février bi, mooy bañ na Sonko bu ñëwul woon dañ koy, bu ñëwul dañ koy jël si quoi. Jour boobu la ay 6 heures du matin mën naa ne fa la ñu fekkoon. Waaw, mais mën naa ne moom jour boobu dama teg stratégie rek, mën naa ne ba génn si quoi. Xam nga man moom dama xaw a tukulóor 100% la quoi. Waaw, ba pare mën naa ne sax bu doon affaire deret wala bokk sax mën naa ne Macky Sall laay gën a faral, mais man joobeewu ma noonu. Man nit ki bu ñu bokkee ndey ak baay ma gis ne li ngay doxal noonu du ma ànd ak yow. Waaw, jour boobu daal mën naa ne waaw lañ ma jàpp. Jour boobu dañ maa dóor dóor ba nga xamante ni sama bëñ bi ni mosuma wekki bëñ, mais ba ma génnee de dama koo wekk. Waaw, mën naa loolu li ma si xaw a génnee sax xam naa ay sant beeg yooyu la. Jour boobu mais booy sant ay ba jeeg ay baaju moom dama leen yërëm, dañ leen dóor jour boobu ba ma yërëm leen. Mais man sama saak dafa amoon boros ak fil de pêche nga xam ne bu ñu ma jàppee damay wut lay na leen dama siraaskat laa woon, dama doon kii loolu daal moom ci xaw a génnee ak kii yooyu ak sant beeg yooyu. Waaw, mais it ki bu jour boobu moom kii na jour bu ñuy dóor police bi jour boobu moom def naa ko sax. Waaw, door neen ma dóor yi metti ba nga xam ne sama bëñ yi moom si laa ko ñàkkee moom waaw.
Mais lan nga def ba tax ñu dóor la?
Waaw, jàpp ñu rek ñëw 6 heures du matin toog, Sonko mooy loolu, bu ñëwul dañ koy jël si, ñu ne nag kenn du ko fi jëlee yooyu noonu. Tombeek dañoo dugg si kër googu, mooy kër gum jàkkaarloo, ñun ñoo dawoon ba dugg foofu. Gars yi daw kii ñu fekk ñu fa yooyu noonu. Waaw, man booy xool image yi bari, émission yi bari yoo xamante ni man Sonko saa fu mu dem fu ne fekk nañ ko fa. Ñooy nekk ci kanam yooyu noonu. Am na image yi triste yoo xam ne kii sànq mu ma koy wan sax. Jour boobu noonu projet Mame Mbaye Niang la, dañoo ñëw nag xaw a néew doole. Ñu nekk foofu naan xama rek Sonko violeur, ñu xeex bañ xotti sama yére ma def noonu. Jour boobu lañ naan Sonko dina jaar ci kawam, du jaar ci kawam. Waaw, mais def naa koso moom, door nañ ma si ba ma ñàkk si ñaari bëñ moom, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek moo neex Yàlla. Waaw.
Mais est-ce que loolu yoon la, maam jàpp nit di ko dóor te loi bi yaakaar naa ni santaane wut loolu, loolu nu ngeen ko mën a dundee?
Non, loolu du yoon. Xam nga Assane tamit, gis nga affaire yi, man li may wax chaque jour rek, gis nga Macky Sall lépp lu mu def lu ne rek, maanaam gars yi ànd si ak moom, police ak gendarmerie ñoo si ànd ak moom. Mais gis nga sale boulot, sale boulot boo koy def, ah, bu dee police ak gendarmerie dañoo taxaw ne duñ la jàppale si loolu te nag ñoom dinañ def seen liggéey. Mais amul fenn fu ñu bën bindee ne citoyen bi, nit ki sax bu rayee nit, soo koy jël si sax am na noo koy jël see. Ndaxte wala xadda karam naa ba ni aadama doomu aadama, Yàlla lu mu bind doomu aadama la si gën a fonk.
Wallaay wallaay.
Te ñun tubaab bi lu tax ñu raw ñu dem neen ba mala yi sax, nga nekk mala Europe sax moo gën nga nekk nit fii. Billaay, moo tax ñun daal moo ngi nii, moo tax Macky Sall lépp lu man moom mooy li may chaque jour rek. Des fois da ngay dégg sax gars yi naan la non police nangam seen liggéey rek la ñuy def. Non, defuñu seen liggéey. Man moom du ma leen défendre franchement, ndaxte nit ki mënoo ko jàpp di ko kàjj di ko dóor, surtout noo sant mu ne la nangam laa sant, nga jàpp ko dóor ko dóor. Man jour boobu sant moo ma si génnee, sant Sall.
Sall.
Sall bu ma sant, Sall bu ma sant. Jour boobu moo ma si génnee. Mais ñu sant Badji ak nangam, dañ leen dóor ban man mujj gi man dama fàtte sama dóor man.
Oh.
Vraiment neexul ba neexul, mais réew mi loolu noonu ñu koy gis. Te Assane, ñun mënuñu ñàkk a xeex dëgg, ndaxte ñun dañoo dëkk banlieue, dëkk si àll bi, ñëw banlieue def lu ne, xam nga bokk association Fakir. Bu ñu xëyee, man ni nga may gisee nii naa ndékki booleetuma ko sama programme. Journée bi benn yoon laa si lekk. Xam nga journée bi benn yoon laa si lekk, ndékki booleetuma sama, ndaxte association Fakir laa bokk. Da ngay nekk ak ñoo xam ne mooy des fois sama waa ji nii toog sax, wallaay laa jaar place mu may ma 2000 wala 1000. Man dama doon liggéey, dama ñàkk sama liggéey ndax projet bi.
Oh.
Billaahi wallaahi wa taala, dama ñàkk sama liggéey ndax dem chômer ndax projet bi. Bu dee Sonko la gënal nangam naa moo tax ji nga projet bi Assane, li may wax chaque jour rek, gis nga ñu si gën a sonn ak ñu gën a kii ràññeewuñ leen. Projet bi Sonko nag dama koy ñaan ngir Yàlla, bu dee message bi dégg na ko, am na pièce yoo xam ne bu si daanoo rek benn mandat sax bu jëlee réew mi du ko am. Pièce ay nangam non ñu gën a siiw wala ñu gën a fës, ñu gën a siiw gën a fës duñ dara si projet bi. Projet bi Sonko bu demee ba toll fii, Bassirou ñu valider candidature am grâce à ñun ñu loon nekk si kanam di ko gasa gasa ba tey jii, mais ñu si kaw duñ si dara.
Waaw, continuer leen noonu lekk daal di xeex li nga wax noonu si kii. Man gis naa si benn femme boo xamante ni da doon liggéey jàng, mais yaakaar naa ay brassard ak affaire yooyu ak roube si kër gi di tàcc Sonko ak nangam, ñu ne ko lii daal moom bu fekkee mooy continuer ba nga able ba noonu la able. Kon li nga ni ñàkk naa sama liggéey pour fa nga doon liggéeyee, xaaj naa looloo tax ma man koo gëm. Mais Pikine, Pastef, ex Pastef amati na Pikine, affaire Pastef xanaa amatu fa moom.
Non, Pastef moom amatul Pikine quoi.
Siège ba tëj nañ ko.
Siège bi keroog dañ ko tijji, mais bañ ko tijjee police dañ ñu fa fekk jàpp suñu élément yu ko tijji. Loolu ba pare jël ñoom seeni kànnaar bopp tëj ko ba nii laa lay waxante ni dañ koo tëj.
Waaw, fi ne nii seen moomeel la nekk daal.
Waaw, ndaxte bu ñu ñëwee ba siège ba sax, bu ñuy def suñu activité ba siège ba, dañuy daw siège ba sax xaw a taxaw feneen foo xamante ni mooy loolu, ndaxte bu ñu fay taxaw ñu ñuy jàpp. Ndaxte ñoom instant yi ñoom waa kër ñàkk jàmm, waa ex Pastef ñoo leen gënal hamburger. Ñoom moom bu ñu leen tegaloon hamburger tegal ñu. Waa ex Pastef la ñuy jël bàyyi hamburger bi. Waaw, ñoom koy déggoo li ma la wax.
Dañuy xiif de.
Ñun ñoo leen ñoo waxuma la xiif sax, mais lu raw xiif lañ def. War na Yàlla.
Am na solo Dieng. Yow nga nekk Pikine ak ni Pikine di doxee, noo gisee tolluwaayu Pikine?
Seyna Assane, Pikine mooy Sénégal. Gis nga Ablaye Wade dafa doon def politique bu garaaw. Su bëggee gagner Sénégal, Pikine lay ranger boobu. Fa lay taxaw. Pikine c'est que benn instant dañoo xaw a naïf, ndax képp koo gis mu dëgg Almadi wala Ouest Foire wala mu dëkk faneen ak faneen si Sénégal, Pikine la jóge booy xool, wala ay maamam ñu ngi Pikine. Pikine c'est le dafa nekk banlieue boo xam ne si lu jar a bàyyi xel la. Da ngay gis ku jóge Touba wala nga jóge Kaolack wala nga jóge Pikine, ngay ñëw nekk fa, fa ngay liggéey ba keroog ngay dajale ba am kër, di ambulant, di jugoo ko dem ba keroog ngay mën a dëkk faneen. Kon Pikine dañoo war a xam ñoom dañoo am valeur.
Mais lu tax boo da dem fenn Pikine ñi nii Pikine guddi na de baal ba suba, maam ñu ragal nitu Pikine yi? Am na ñoo xam ne dañoo ñemewut niti Pikine. Lan moo tax ñemewuñ leen? Terme yi ngay dégg.
Non, gis nga nit ki, xam nga télé bi. Bi nga fi nekkee yàgg na yàggul, mais kenn ëpp la fi day wax. Xam nga lu ko waral? Dañ la préparé nga doog a ñëw. Nitu Pikine noonu la mel. Ñun dañuy préparé. Dëgg la nag, nit ñi ñooy juum. Ni ñuy juumee mooy banlieue lañ xeeb. Dañoo xeeb nitu banlieue, te nitu banlieue Yàlla daf ko may expérience. Mi ngi mel ne ku jugee daara ja, ndax ñun mësuñu gëm ni dinañ wax ci politique. Ndax man mii di wax ak yow nii, ginnaaw Yàlla Kokki laa jàngee. Ma jàngee fa nag, xam valeur ba fa Yàlla def.
Kokki.
Waaw. Waral bi ma jàngi jee ma ñëw ba nekk Pikine ak fu ma mën a dem ak nit noo mën a mel, su ma gisoo si yow xekk ma muy taalibe. Alal gondiwu ma, ndax ñun si lañ judd, man nañ ñi si lañ judd quoi. Ndax alal du question maanaam da nga koy gis nii nit di ko yor, déedéet, alal mooy doylu. Te ñun dañoo doylu démb tey soog a ñëw.
Buñ doyluwul woon, gis nga Olof Njaay danaan waaxu mu rëy xam fa nga jëm a ko gën. Ñun dañoo xam fi ñu jóge, xam fi ñu jëm.
Am na solo. Def nga kaso?
Non, man nag Yàlla dimbali na ma, du ma jàng Alxuraan ba pare di duggee kaso noonu, mënul nekk. Waaw, su may génn sama kër damay ñaan li ma Yàlla wax. Fu gaa yi dem damay dem taxaw nag. Mais nag yow xam nga si dara.
Kon sëriñ si dugg kaso moom xanaa dañoo mënta tari loolu.
Waaw, non.
Li ngay tari.
Xëy na sëriñ si li leen di dugal kaso du question Yàlla moo koy tudd, mais kaso nit a fay dugal nit. Waaw, mais Yàlla am na foo xam ne si bu ñuy wax maandute, ndax maandute dafay am quoi, day toog di seetaan. Loolu dëgg la, ndax bu fekkee yow déjà da nga nekk si njub, ah, di xeex dëgg. Booy génn sa kër ak foo mën a jëm, boo ne bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi azim, wala bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa samiul alim. Xëy na nag nattu Yàlla moom day am. Mais loolu boo koy faral di sabablu, tey buñ fekkoon may manifestation, gars yi taxaw nii, mën nañ jàpp ñëpp tëb la, te man dal na ma ba tàyyi.
Daa nga dem manifestation kenn du la
Manifestation bintu tribunal laa wax, taxaw naa fa, ñëpp taxaw, ma def fa conférence presse bu mucc ayib. Bougane Gueye Dany mi ngay wax nii, man ak moom waxtaan nañ si événement marche yi, la ma ko wax tey ji moo am. Nee naa ko Olof Njaay dafa ni gis nga boo jekkoo mën nga baale, mais bañ a baale mooy gën. Ndax kuñ tooñ tamit ñaari moo am, nga baale wala nga ñàkk bañ a baale. Ñun nag waa Pastef ñun yoruñu xol boo xam ne dañuy jàpp, mais Macky Sall boo ko jekkoo benn instant nii, boo ko baalee bu dalay jekku. Ndax man Bougane dafa taxaw, ma taxaw, ma ne ko bis boo leen nangoo Macky Sall continuer si réew mi, bis fan yu néew wala at yu néew wala weer yu néew, yéen ñëpp di ngeen dugg si kaso bi ba pare déjà dina jënd arme ñëw taxawaat. Ndax dafa am genre nit yu mel noonu quoi.
Am na solo. Noo gisee parrainage bi, ñu jàll ak ñu téye?
Waaw, parrainage bi moom ñi jàll ak ñi tey ñun bett ñu. Waaw, incha Allah ñun daal suñu leader lañ xam ne Ousmane Sonko moom. Moom lañ njëkk a valider candidat.
Moom?
Waaw, jàll na de.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Ah, jàll na.
Jàll na kay. Ah, xam nga lu tax man la jàll na, laaj ma.
De
Ousmane Sonko jëmmam moo nekk kaso, mais valider candidature am population bi la.
Population bi.
Waaw, kon Ousmane Sonko jàll na. Pour nga tëj Ousmane Sonko, il faut nga tëj kër yëpp. Kër yu bari bokk. Pour nga jàpp Ousmane Sonko, il faut nga jàpp population bi tee leen. Ousmane Sonko du si dara. Xam nga Serigne Touba ndeysaan radi Yàlla daf ko may loo xam ne si déjà fi mu nekk si Touba ñu ko fay.
Wala waa APR yi bañ de, waa APR yi nee bàyyi leen di tudd Sonko, di tudd Serigne Seeg yooyu.
Ah, mais xanaa kon yonent bi jaruñu koy tudd. Yonent bi gën si mbindeef te dañ koy tudd. Kon tey kay bu ñu tuddee Serigne Touba, ñun royukaay la si ñun.
Waaw.
Ñun gis nga.
Waaw, sa roy waaye de mënoo ñàkk di jël exemple si moom.
Waaw, te ñun Serigne Touba royukaay la si ñun, ndax ñun man mii di wax ak yow nii, dëgg la, deretu Serigne Bara mi ngi suñu si ñun suñu maam. Xam nañ fi ñu jógee, xam nañ kii, xam nañ suñu mbokk. Mais li am solo mooy Assane, dafa am lu am solo lu ñu la bëgg a wax, nga bàyyi si xel. Ñun dañoo gëm ni Yàlla suñ borom bu la narul fay du la liggéeyloo. Macky Sall bu tëddee ba guddi, ah.
Di wax président.
Du nelaw président. Ah non, Macky Sall moom instant yi nekkatu président, ex la. Ah, jeexal na, gis nga bu doon seet bu bees sax dinaa 3 mois bu ñu la ko jébbalee ba pare maanaam muñ a fay nekk.
Muñ a fay nekk.
Instant bi muñal nañ ko li ñu ko mën a muñal. Na bàyyi réew mi si jàmm. Ki ko war a gañe gañe ko. Te population bi nag naa la xamal leen de. Sonko la ñu bëgg. Sonko la ñu topp. Xam nga dañuy waa télé bi, ñun Assane Mesere la ñuy topp. Ndax ñun jeunes Pastef yi, ñun yow la ñuy déglu. Mais ñu nit noonu lañ gëmee ni ñun Sonko la ñu bëgg. Te Sonko incha Allahu rabbi mooy gëj réew mi.
Am na solo. Foofu si Pikine am na koo xamante ni nee na ñu jàll na, Pikine la dëkk, ñun xamuñu ko, mais fàtt naa sax tur bi. Ñu ne ndawu Pikine ñëpp àndandoo gëm ko, jàppale ko ba jàll na. Politique bi nekk foofu Pikine ak it syndicat bi ni mu mel noonu, keroog mu fi awee sama yaram day daw. Pax yi, ndox mu salte moo xamante ni kan mooy mairie, kan moo jiitee foofu noonu syndicat ba?
Xam nga boo demee ba xam ni ba xamoo maire Pikine ki candidat bi jàll.
Non, am na candidat bu jàll bu dëkk Pikine.
Waaw, candidat boobu ñun de wax dëgg Yàlla ñun xam nañ Pikine, dañuy dugg ci kër yi di waxtaan ak nit ñi. Et puis ñu bëri xam nañ, du nit ñëpp xam nañu, mais ku ñu gis ci image di nga xam ni ñii nii waa Pastef lañ. Waaw, candidat bi nga ni dafa jàll Pikine, man moom ràññeewu ma ko quoi, xëy na Moustapha.
Déggoo ko, déggoo ko?
Dégguma ko sax.
Déggoo turam?
Xaw ma turam, kooku siiwul de. Ah, yow candidat yi jàll yëpp koo si xam ku siiw?
Waaye ni bu ñu leen xamutoon duñu leen parrainé, ndax Pikine gépp moom lañ parrainé ba tax mu génn.
Candidat bi fu mu bokk, APR?
Non, xamu fu mu bokk moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, Pikine de wax dëgg Yàlla bi parrainage yi taxawee, ñun waa Pastef lañ gis ni ñoom ñoo occupé terrain bi.
Mais kii ba Pikine ni mu mel noonu, syndicat bi keroog mu fa awee, mairie bi kan la, kan moo jiite mairie bi foofu?
Ah, Pikine amul Amul ku ko jiite laay jàpp de. Waaw, ndax bu amoon ku ko jiite déjà ñun dinañ si gis suñu bopp.
Am na solo.
Waaw, ndax tamit am na kuñ fay wax naan kii nu mu tëddi nijaay Macky Sall la. Te nga xam ne si moom du gañe, du def élection, këram lay toog ba élection yi jàllee ñu ni moo gañe.
Waaw, loolu mooy xam-xam.
Waaw, loolu daal laa fa gis, ay jaay doole yu dul jeex.
Loolu mooy
moom day dakk, day jeex incha allah. Prochaine élection incha allah mairie Pastef lay tudd. Te ñun jeunes yi ngay gis nii ñun ñooy porter candidat bi. Te ñun nag amul kenn ku ñu mën a jaay costume wala cravate wala mbubb mu rëy, déedéet. Xam-xam tolloog ñun ñu ànd ak yow liggéey incha allah.
Moussa, boo jekki-jekki gis Mimi Touré génn ànd ak suñ ministre de l'intérieur bi, si weer bi lañ génn ba pare daal di naqarlu ñaawteef bi nga xam ne am na si gouvernement bi, te si weer bi lañ génn si gouvernement bi daanaka, ndax dañ leen a tànnut. Kenn ki tànnuñu ko ensemble mu mer génn, kenn ki tànnuñu ko mu doon président de la république mu mer génn. Ñoom nag nee nañu ni ñu yoree nguur gi baaxut, fii si bi baaxut, nangam nangam baaxut, ak ñett ñi nga xamante ni tànn nañ leen, mais ñoom seen parrainage jàll nañ te ñu bokkoon APR. Noo gisee loolu yi?
Waaw Assane, xam nga dafa am loo xam ne pour man yabaate la quoi ak yab askanu Sénégal. Gis nga Mimi Touré. Gis nga dafa am ñoo xamante, gis nga Mimi Touré, lépp lu dal Sénégal lu ne rek, loxo Mimi Touré moo ngi si. Man Mimi Touré ba mu ñëwee suñu meeting akapes si ñu doon ko yuuxu si laa bokk man. Waaw. Ndaxte man dama leen mere trop, dama ne woon Mimi Touré amul place fii. C'est que nañ waxante dëgg, gis nga ñun waa Pastef des fois tamit ñun lenn dañuy sonal quoi.
Waaw.
Gis nga Pastef lenn dañoo sonal ñun. Ñun dañoo jàpp ne nii man li may wax chaque jour rek, man xanaa xamu ne Assane, gis nga man Ousmane Sonko bu toogoon ma toog sax, moom day wax lu mu gëm, man ma wax lu ma gëm.
Day ndeysaan.
Gis nga man gëwuma Ousmane Sonko, projet bi laa gëm. Te gars yi dañ naan carrément moo la, man gëwuma Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko gënuma bëgg projet bi, Ousmane Sonko gënuma bëgg Sénégal, Ousmane Sonko ëpp ma avenir. Mais Pastef ñoom xam nga lan la ñuy bëgg a dégg? Ñoom ku ñu àndal rek dañuy yaakaar ne kookoo baax. Ku ñu àndalul baaxoo. Ñun waa Pastef quoi. Assane, gis nga Mimi Touré, waa APR, di nga APR am na nag ñu baax, mais ñu baax xamoo leen. Ndaxte Macky Sall ñu mu tàbb ñëpp mënuñu bon, loolu mënul nekk. Te Assane maa la ko wax de, Sonko bu faloon dina am ñu mu jëlee Benno Bokk Yaakaar indi leen si gouvernement am ñu liggéey. Lii man maa la ko wax, man nag sama wax, man Moustapha Sall ñëpp xam nañ ma bul gëm, bàyyil ba gis gëm di nga ne woon Moustapha waxoon na ma ko. Gis nga système nu mu amee biir APR, noonu la système amee Pastef, man maa la ko wax. Pastef système bi ay appartement la biir Pastef, man maa la ko wax. Ñun Pastef lu ne dal nañ fa, dund nañ fa lu ne, kii neen fa lu ne. Mais si wàllu parrainage bi laay ñëw, parrainage bi moom vraiment koo xool xam ne wax dëgg yàlla dafa am par parloo. Ndaxte parrainage bi mënuñu ne tey candidat boobu ngay wax Pikine, Daouda Ndiaye, xaw ma Daouda Ndiaye la. Daouda Ndiaye de wax dëgg yàlla boo taxawoon Pikine na leen kan mooy Daouda Ndiaye. Wala Daouda Ndiaye bu woote woon Pathé Balde woote. Mago Ama Baldé.
Waaw.
Pathé Balde moo koy ëppale ay kii.
Kooku nu mu matale?
Wallaahi laa lay waatal.
Rek nu mu matale?
Daouda Ndiaye man moo ma jaaxal. Daouda Ndiaye de mosuma dégg dox Pikine ba dégg ne kii moo ko parrainé. Xam nga tey moo tax parrainage bi donte nag, mais nag baax na si ñoom quoi, comme ñenn ñuñ kale. Ndaxte tey Sénégal da ngay ñëw ne kaa la ñuy xeex benn affaire, comme lu si mel ni lu dal ñoom Bougane Gueye dal yi jal ñoom ñëpp. Tey bu ñu ko xeexoon amaane ne lii nii du si kii. Ndaxte tey Bougane mooy li may wax chaque jour rek, Bougane waxuma la dara, mais man Bougane man dama ko mosul nangu, te man Bougane ma tegaat fi Macky Sall moo ma gënal ma teg fi Bougane. Wallaahi su ma demoon ba sama benn carte moo si def, ñu ne boo ko votelee waa APR ñu falu, nga ba ko votelee Bougane mu falu, waa APR ñooy toogaat si réew. Ndaxte ji nga Assane, ñun lu coon sekk naa wal fu yeewu na si fajar. Mais Moustapha Sall man laay wax quoi, man li may wax dama naan man moo tax man damay man sama wax kenn du ko, mais man yeewu naa si fajar. Di nga àdduna jamono ji laa la wax Assane, dama koy faral de, dama naa man lu dul alquran lépp lu nit indi lu ne am naa si xalaat.
Nday ndeysaan.
Moo tax man ay Sonko des fois dañ naan man Sonko faamu ma ko. Sonko nag dafa am benn côté boo xam ne ñun waa Pastef benn côté bi jàppale wuñ Sonko. Ndaxte ñun lu ñu bëgg a dégg rek dañu dem nañ sax ba Sonko sax ñun am na ñoo xam ne dañ koy bëgg a teg place yàlla. Te demeewul noonu, nit bay ànd ak moom da nga koy wax dëgg. Waa Pastef am na li nga xamante ni tey Assane baa xam nga ne coalition bi bañ na ko taj kii ko, man si ñu njëkk a jooy coalition bi si laa bokk yeewi.
Coalition Yewwi.
Xaturaayal naa si ba sonn def lu ne ñu ne ma booy bi dafa bëri wax.
Wax nga dëgg de, njëriñ de bëri wutoon de.
Coalition bi Pastef ñoo si gën a Te Assane baa xam nga ne coalition bi tey ñun tey grande mairie yëpp, mairie de ville yëpp benn la si Pastef gagné si coalition muy Casamance.
Boo xoolee ni mu mujjee.
Mairie Ziguinchor kese.
Moom rek la si am.
Moom rek la si am si mairie yu mag. Baa xam nga ne tey coalition bu ñu si amoon 4 mairies wala 5 tey Macky Sall far force day ñëw waxtaan ak ñun. Bu ñu téye woon mairie Dakar, téye mairie Guédiawaye, téye yenn mairie yu mel ni kii.
Par force waxtaan day am.
Te yaakaar naa bu doon toon coalition bi da ngeen ko téye de.
Di ngeen ko téye.
Bu demaloon boppam.
Du déggoo li ma la xanaa, c'est que problème bi ñun dañoo Sonko nag dëgg la, jàmbaar la. Zéro heure, mais ñu ko jege ñoo ko dimbalewul. Parce que dafa am ñoo xam ne ñoom yàkkamte neen tey Sonko falu rek ba ñu nguuru. Ñoom loolu rek la ñuy yàkkamte. Ñu si bari dañuy def tamit defuñu si te Yàlla tam, man maa la ko wax. Te Sonko bis bu jëlee réew mi, maa la ko di nga noonu Moustapha waxoon na ma. Di nga gis Pastef loo xamante ni Sonko bis bu falee premier gouvernement am, buñ dawalee tuuti loxo dina dar gémmiñ, dina changer ñu bari.
Dina changé ñu bari.
Parrainage bi moom par parloo moo si am, ndaxte ay Anta Babacar Ngom, beneen jigéen boobu noonu, mais mënuñu matal parrainage. Te Bougane Gueye Dany, Bougane loo ko waxal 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 wax Wax dëgg, Bougane am na kii politique boo xamante ni war na ko mën a may parrainage.
Doy na waar. Ah waaw, jaaxal na ma de.
Mais nag baax na si moom.
Ñoom Serigne Mbuub.
Ay Serigne boobu.
Kii.
Ay Daouda Ndiaye boobu Pikine ah.
Ñëpp a jàll.
Mais ñëpp a jàll. Mais problème bi kon Bougane moom, boo bëggee dégg dëgg, man na dama xamul lan la quoi. Xaw ma dafa am lu mu def Macky Sall. Xaw ma moom Macky dañuy dil Xaw ma nu mu demee daal, mais daal yéeme na daal affaire yi daal.
Am nañ problème de.
Beneen bu si des mooy ma ñëw ci Pikine fi nga wax ne syndicat bi.
Waaw.
Ñun Assane, Pikine. Di nga Pikine, man des fois damay mere waa Pikine. Lépp lu waay bëgg Pikine nga koy wutee. Assane, baa xam nga ne Pikine bañ juddoo ba léegi benn affaire moo fa changé.
Muy lan?
Muy arène nationale.
Arène nationale.
Waaw, te dañ nañu ñun ay dof leen. Defal leen arène, ñuy xëy chaque dimanche di dóorante. À part loolu, Pikine bañ juddoo ba léegi ku fa gis lu changé wax ma.
Bëgg nañ làmb de moom.
Arène nationale kese moo fa changé, te Macky Sall dana ñii ay dof leen, defal leen arène. Amul benn tali bu fa changé wala nangam lu changé wala nangam wala yooyu.
Loolu jaaduwul.
Mais waa Pikine nañ xoolaat seen bopp, yërëm seen bopp. Xam ne carrément ko Géejawaay, Pikine moo jur Géejawaay, Géejawaay léegi comme Paris.
Waaw.
Aliou Sall nag suñu 6 000 milliards sàcc fàttewuñ ko, mais nag li nga sàcc defar nga si Géejawaay tuuti, mais nag ñu ngi ñëw. Kër Massar barki démb la juddu, moo commencé, moo raw Pikine.
Moo raw Pikine.
Mais loolu ba kañ? Waa Pikine toog rek fecc simbu gaynde xumbaay mbumbaay, du question xas leen wala nangam. Mais dañoo war a am fulla ci seen bopp.
Am na solo.
Neen am fulla ci seen bopp, jël ki nga xam ne moo leen mën a defaral seen gox. Gox yëpp a ngi avancé, mais ñoom avancé wuñ.
Am na solo. Mi ngi noonu Dieng. Ba tey dañuy dugg foofu, gis nañ làmb ji Pikine ni mu fa amee solo, ku demee ni Modou Lo dugg fa am fa ay ndam. Si biir looloot ñi nga xam ne ñooy waa Pastef ñi wutoon terrain P parcelle, bi ñu wutee terrain ba war faa def seen programme, ñu ni préfet tere na ko. Ginnaaw bi gisaat nañu ñu ni Amadou Ba war na faa dem pour fekk fa Modou Lo ak Boy Niang ak yenn si rapport yi ñu def fa seen manifestation. Léegi yéen ndax pare ngeen pour dem seetaani ak na ngeen di seetaane wala yéen seen yoon nekku si?
Subhanallah, c'est ay bàkkaar mi ngi mel ne da nga ma wax wax boo xam ne su ma ko waxee dama si am bàkkaar. Ndax ñun dañuy sóoraale suñu borom.
Man de gis naa benn patriote bu ni man dinaa dem, ndax nee na mënut a ñàkk, nee na benn patriote bu toog demoo sa ndaje moom ma war nga, ndax ginnaaw dañ leen a tere woon ñu dem, ñoom patriote yi gis nañ am nañ occasion dem fa, dañ fay dem ñoom, nan lañ fay demee nag wóoruma.
Xam nga Assane.
Kon koy patriote war ngaa mën a dem.
Patriote ak Patriote ak tàpp dem bokkul.
wuy ji.
Patriote pur du tricher. Lu muy wax xolam la koy waxee. Ba si sama waa ji gis nga ko. Boo gisee ma nangoo ànd ak moom, dafa am benn mérite. Gis nga tey su doon maanaam wax dëgg kese mooy tax Sénégal développé. Sénégal développé na. Sénégal am na ay nit ñu am valeur. Waaw, si li ma tontu, si li ma wax noonu naa si tontu nag si question bi mu wax sànq, nu mu tuddati, je me rappelle.
Maam bi ngeen waajee pour dem sa terrain bee, dañ ni leen fii du ngeen fi dem ndax dañ fi bañ.
Affaire làmb ji nga ma njëkk a wax.
Waaw, làmb ji.
Waaw, affaire làmb ji.
Làmb ji gis nañ ni Ama Baldé bokkoon na ci yéen patriotes yi. Ba ngeen doon ko ketal xaalis pour jàppale ko ci combat bi. Yéen ñi naan làmb caaxaan la. Patriote bi ñu dajalee xaalis jox ko ko, moom Ama Baldé lekk ko, mais da ko maye, ndax bu ko lekkoon tey taxawaay bii mu am tem ngeen naan ko suñu xaalis moo tax mu maye ko bara saabaat ba mu daanoo ba léegi gisatuñ mu takk ko, te ñi muy seeti ñëpp APR lañ bokk.
Ama dama Ama Baldé moom kuy wax si moom da fekk ngay wax ak koo xamul, man dama ko xam.
ak ñi koy encouragé. Acca.
Danaa ñëw suñu kër si sam place papa yi boobu di seet ku ñuy wax Moodu. Bu la xamee xam na la, bu la xamul xamu la. Ba pare nit ku oyof la. Ama Baldé doomu Macky Sall bi nu mu tuddati, Amadou Sall. Dugal na ko si otom ak góor gi si Dieng, jox ko maleetu xaalis, mu delloo porte bi, delloo leen seen xaalis, ni leen man kenn du ma jënd. Ama Baldé bu fekkoon.
Même bi ngeen koy jënd yéen it di ko ketal lekku ko, da ko delloowaat li ngeen ko ketaloon, da koo delloo, lekku ko.
de Non, loolu dañ la ko
Da ko may kooku. Ah déet, moo ko wax.
Assane.
Non, wuy ma.
Assane.
May ma ñëw, Pape Sarr. Xam nga man du ma wax nee naa wax naa Moo ni xaalis bi dañ koo dajale ket la Serigne Assane Mbacke jox ko, mu dem jox ko Ama Baldé, Ama Baldé ni ko jëlal.
Pape Sarr moo ko wax. Ama
Mujj moom mu dem maye si ay kii ak yooyu. Ama ba léegi lekk ko, waaw.
Pape Sarr moo ko wax. Pape Sarr moo ko wax, mais Ama Baldé wax ko.
Lekku ko.
Non, taxawal, Ama Baldé wax
Pape Sarr dañ ko teg si loxoom, moo ko yóbbu jox ko ko, mu ni ko jëlal.
Mu dem daggal si gars yi ay ticket ñu jóge woon.
Assane, ñun xam nañ Ama Baldé. Ama Baldé wuyu ma.
Lekku ko.
Ñun waa Pikine ñii, luñ ko jox da koy jël.
Man waxuma waa Pikine.
Patriote.
Li ngeen ko ketal di ko jàppale si combat bi. Pape Sarr la ko may, Pape Sarr dem daggal si gars yi ay ticket ñu jóge woon Gambie ak yooyu.
Waaw, loolu mën na nekk.
Waaw.
Loolu Pape Sarr moo ko wax. Loolu garaawul, mais damay wax benn affaire rek. Gis nga, ñun contre ñu làmb. Mais dëkk bu naree avancé, bu fekkee dañoo bëgg mu avancé, am na yeneen yeneen yu ñu war a teg yu du ay làmb quoi. Ndax man tey jii su fekkoon maanaam président la wala ministre la wala tey jii nu mu tuddati, député la wala dara, Assemblée nationale su ma fa demee, arène Pikine bii nii, damay woote bi woote ñu woote loi boo xam ne si nii dañuy wut comme si ndaraan yu bëri ñu daaneel ko. Xam
Moo tax doo fa dem, ndax loolu yàq la.
Non, déedéet.
Xanaa kay non, da nga naan bu ma kii yoon kenn du ko fa def, mais xis nañ ko def ba pare moom amatul yàq, xanaa ñu soppi ko leneen.
Gis nga Gis nga Assane, xam-xam du tuuti, mais dañuy waxtaan si xam-xam.
Mais yàq kay moom baaxul.
Maanaam su may wax loolu, gis nga Pikine, arène bi ñu leen defaral, li muy lor moo ëpp li muy jariñ. Ndax tey jii bu ñu fay def, bu ñu fay bëree, marché bi kenn du jaay. Deuxièmement, bu ñu paree dañuy agressé nit ñi, ñaata nit lañ fay jam di nangu seen pochette. Léegi arène bu mel noonu mën nañ ko modifier, def ko université, nit ñi jàng si. Mën nañ ko def daara.
Yóbbu ko jam ñaajo.
Waaw, man waaw, yóbbu kii bi foo xam ne si ñoom bu ñu paree ku bëgg a seetaani.
Fa stade ya ne rek.
Waaw, ok, nga dox ñëw. Mais fi nit ñi nekk waruñu fa def loo xam ne si maanaam même ñu feebar ñi, gis nga ñi fa dëkk sës si arène bi, billaay wallaay, tabaxoo leen hôpital bu baax, ah, ñu dem di faju ji hôpital boo xam ne si maanaam ku fa bëgg a faju dugg faju, wala ñu tabax fa université, wala ñu def fa leneen ak leneen loo xam day yokk xam-xam. Moo gën ñu def fa arène bi, ndax arène bi man contre ma ko, mais fi ñu ko def baaxul. Waaw, beneen bi mooy akapes bi ngay wax. Loo fa def du saf, lañ fa war a def def nañ ko fa. Ñun ñoo ñun seul. Ginnaaw Yàlla, waa Pastef, Yàlla boole ñoo ñu am leader bu tudd Ousmane Sonko, nga xam ne si Yàlla moo ko def mu feeñ si jamono joo xam ne si réew bu mu feeñoon di nga rayante ba teg ko sa boppi réew. Baa xam nga ne Ousmane Sonko bu yorul réew mi ku yebu génn. Xamul tax ma wax la ko. Sénégal lorante bi day gën a bëri, te ñun ñi ngi sàgganee loo xam ne si nii xamuñu ko. Gis nga télé bi dañ koo sàmm teg ko si ay loxo ba tey nga ñëw mën see jot ba siy wax. Réew mi gis nga noonu lañ ko war a def. Buñ dof dof loo nag tey jii ba Sénégal génn si yenn loxo yi ñu ko yaakaaree, dem si loxo yoo xam ne yaakaaree wuñ ko. Da nga koy xool si business bi rek, lu si mel ne cag-cag, ndax da ngay def livraison, n'est-ce pas? Ñu lay yóbbul ay bagages, ndax ay garab ngay jaay yenn saa yi. Yow ñoom saa njóogu mooy garab yi ngeen am fii nii, garab yu baax yooyu noonu. Nga xam ne sànq dañ fay dugg rek, affaire yi dar ñu commencé tissooli. Waaw, kon garab yi macha Allah baax na. Mais li am solo mooy fi ma bëgg a waxee mooy Sénégal, gis nga bu ñu dof dof loo si loxo étranger yi la jëm ak multinationales yi. Ndax imagine toi booy créé woon cag-cag, léegi étranger yi ñoo ko jël. Étranger yi nekk Sénégal, lan lañ def développement si réew mi? Ban développement lañ fi def? Lan lañ yokk si économie réew mi? Gis nga réew da ngay tëj say frontière, étranger bu fay dugg contrôle ko, mais dañ faa war a doxee comme loi. Doomi réew mi tamit dafa doxee comme loi, sart yi ñëpp respecté ko. Mais Macky Sall dafa jaxase réew mi. Waaw, li ñu koy ñaanal nag mu dem si jàmm. Mais nag defu fi jàmm moom.
Def fi jàmm am na solo. Moussa Ba, léegi yow looy tàggoo bu ko defee, bu fekkee teere bi ñu leen teere woon far jox ko Amadou Ba nii, boo ñaa war faa dem ak Modou Lo, am na rapport yi fa war a dem pour bëggal askanu Parcelle, ndax da nga sa dem, ban gis-gis nga si amee nga tàggoowaale, bu ko defee jeen tàggoo ñuy yëkkati jotaay bi beneen yoon.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, su dee dëgg rek moo neex Yàlla. Man moom làmb moomu mën naa ne.
Non, du làmb, Amadou Ba moo fay dem.
Waaw, Amadou Ba moo fay dem. Waaw, man moom boo bëggee dégg-dëgg, man dama nekk jeunesse bi nga xamante ni man sama àdduna yëpp, foo bu dul foowu góor nag foo naa ko. Foo bu dul maanaam foo dawal avion rek laa fooyewul kon. Mais foo góor booy xalaat foo naa ko, booy xalaat nag foo naa ko.
Même jigéen ñi jéem a tëdd jigéen ak yooyu. Fo rek fo jéem a tëdd jigéen.
En tout cas daal avion laa xam ne foowu ma ko, te bu mu si duggoon dawal ko. Waaw, yaa ngi dégg bu baax.
Foo ak jigéen laa wax.
Non, foo ak jigéen, non, foo ak jigéen moom.
Voilà, kon nag gis nga ko, xam nga yow nee nga foo bu dul foowu góor, ma wax la benn nga ni foo benn rek laa la wax nga ni bokk.
Foo jigéen moom
Kon nag da ngay wax ne fo am na fo yu bari yu ma fo. Mais boo génnee avion ma wax la benn rek foowe woo ko. Kon li nga fooyee bëriwul.
Waaw, foowe ma ko, mais foofu moom man xalaatuma dem fa. Man nag Assane, ni nga may gisee nii, man yu ñàkk fayda yooyu, wax dëgg Yàlla, mën naa ne depuis ba ma yeewoo ba léegi, Sonko nag yeewu ma damay wax. Mais ba ma yeewoo ba léegi moom laa xam ne lii nii lu am njëriñ la, lii lu amul njëriñ, du ma si dox.
Am na solo.
Wax dëgg Yàlla du ma, mais nag maa ngi sant ñëpp, di sant waa Pikine Nord. Di sant ki nga xam ne mooy Emma. Nekk suñu leader, nekk Pikine Nord. Vraiment mu nekk ku jàmbaare Emma. Di ko sant, di ko gërëm, di sant ñoom Khalifa ñëpp. Ak Kéba coordinateur.
Di gërëm ñëpp, di gërëm waa Pikine ñëpp daal. Waaw, di leen wax fu ngeen taxaw foofu la. Emma, ñoo ngi lay ñaanal nga dund loo dund doyul. Dundal 111 ans, ku sonn ci projet bi. Billaay wallaay, moo tax projet bi li may wax la toxala doo ko gis ci plateau yi wala ci nangam. Mais dafa sonn ci projet bi, sonn taxawaay Pastef Pikine, rawatina Pikine Nord. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal Mor. Yow tamit wax dëgg Yàlla amuñu safay, ndax dañ lay suivre.
Jërëjëf.
Te dañuy gis ne lu baax rek nga bëggal réew mi.
Jërëjëf.
Lu baax ngay am, Yàlla na la Yàlla kàttanal doole.
Amiin yaa rabbi. Dieng.
Tey sax bi ma fiy ñëw dama xaw a yaram bi xawut a neex. Mais Su ma àndee kii rek sama xel day dal.
Waaw, feeñ na kay. Maa ko feeñ na si.
Mais ñun ñu ngi sant Sénégal gi yëpp. Te di wax Sénégal bu ñu raté lii quoi 2024. Ndax 2024 changement dafa war a am quoi. Ndax dañoo am pays boo xam ne ñun ñoo bokkoon réew muy Mali. Sénégal ak Mali benn réew la woon. Te Mali, Burkina, ay Niger, réew yooyu ñu ngi commencé développé ndax téye nañ seen alal, alal ji ñu bëggoon a téye, téye nañ ko. Liñ si bëgg a def ñu ngi koy def. Kon Sénégal dañoo war a jéem a gëm ni ñoom war nañ changer quoi. Laneen li nag mooy maa ngi sant waa Pikine yëpp. Di sant patriotes yi, di sant ñoom Emma, ñoom Kéba, di sant ñëpp. Di sant nag Sanjoogu. Sanjoogu moom.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Man su ma amoon baat si réew mi, porte parole laa koy jox, maanaam lépp loo xam ne si maanaam dañ koy wax waxtaan si njariñ si askan bi, dama ko si boole.
Ci réew
Ndax ay waxam dafa am sens daal.
Macha Allah.
Dama koy suivre bu baax a baax a baax a baax a baax. Te di ko ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di ko na xam ne nag affaire bi nekkatul si mag ñi, mi ngi si jeunes yi.
Jeex na.
Waaw, affaire bi mi ngi si jeunes yi. Te jeunes yi fii ba États-Unis, fii ba France, ñëpp ngi leen di déglu.
Jërëjëf.
Waaw, ñu gën a comprendre nag te ñu jàppante te ñaan Yàlla changement.
Amiin yaa Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, amaat mbégte, contentement si seen taxawaay ci réew mi, rawatina gox boobu ngeen nekk di Pikine, ngeen taxaw fa, téye fa drapeau Pastef ba laalu fa suuf.
Incha Allah rabbi.
Jërë ngeen jëf. Amadou Ba ak waa APR yi war a dem terrain boobu yi, na seen xel dal, ndax patriote neen duñ fa teg seen tànk, kon duñ fa namm kenn, na seen xel dal. Kàddu guñ fa yëkkati guy jëmale Amadou Ba kanam la, mais duñ fa yëkkati genn ku koy wàccee, ndax ñoom nee nañ teguñu fa seen tànk, kon na xel dal, ndax ñu bëri ñu ngi doon sóoraale ni am na ñu fay dem naan diw namm nañ la, waaye ginnaaw kenn du fa namm kenn, dem leen, na seen xel dal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf Abdoulaye Diallo, ba suba ak jàmm incha Allah.